Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek fas yéene na taxawu nag liggéeykat yi. Moom Guy Marius Sagna daal dinay xam ne nag ne na ab manifestation daal dina ko waajal ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay soxna yi nga xamante ne bu ñuy wannee lool rek dañ leen di dàq ci seen bërëbu liggéeykaay bi. Moom député activiste bi nag fas yéene na rek taxaw yooyu les soxna, ginnaaw bu mu ne nag li nga ñeel seen congé maternité bi nga xamante ne rek dinañ koy faral di am ak seen mise à pied yi nga xamante ne ñu ngi leen koy def rek, nañu ko daal di dakkal. Moom parlementaire bi nag ma ngay sàkku nag ci mutuelle bu santé bu agent de l'État ci jëmi boppam rek mu daal di ñëwaat ci anam bi nga xamante ne daal ma ngi koy dàqee soxna yi nga xamante ne rek dañuy wan lor. Ne la daal ma ngay sàkku ñu daal di indi ay leeral ci mbir mu nu mel ba noppi rek ñett ci employé yi nga xamante ne rek jot nañ leen def mise à pied, nañ ci indi ay explication. Moom activiste bi nag jàpp na rek mbir mu nu mel jaay doole dëgg la, ndax amul leen loo xamante ne rek war na justifier ñuy dàq soxna yi nga xamante ne nag ay liggéeykat lañ, te bu ñu nekkee ci état de grossesse nag duñ leen bàyyi rek ñu am ak noppale ko. Nee na mbir mu nu mel daal ma ngay addu rek jëmale ci gouvernement ci jëmi boppam mu daal di ciy jël ay responsabilités am, ndax soxna yi nga xamante ne rek dañuy war lor li ñeel seen congé maternel yi nag ñu daal di koy respecté, rawatina nag ñen nekk ca Total Énergie. Ba tey kii di Guy Marius Sagna da dinay sàkku rek ci jëwriñ weesi nag ci fausse couche yi nga xamante ne rek ñu ngi koy nemmeeku nag ci groupe ONU ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy société yi nga xamante ne rek ñooy liggéey ci autoroute à péage Ila Touba. Moom député bi nag ma ngay manifesté wu rek anam bi nga xamante ne daal ñu ngi koy dàqe yooyu de soxna bés bu ñu wonne lor, di kaddu yi nga xamante ne rek yëkkati na ko jagleel ko nag njiital réew mi rek ngir mu mun cee addu. Ci la ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.